MS Production, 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 Production. Notre télévision.
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñuy sant Borom bi ngir ne moom dafa yee ñu koy sant, ñu koy dimbandikoo, di ko jéggalu suñu ay bàkkaar. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaanahu wa taala mu musal ñu sunu ay bakkan ak sunu ay ñaawteefu jëf. Moom Borom bi subhaanahu wa taala, képp ku mu jubal, kenn mëntu laa jengal. Waaye képp ki nga xam ne tamit moom Borom bi subhaanahu wa taala tamit jengal na la ci maanduteem, kenn mëntu laa jubal. Ñuy seede na amul ku ñuy jaamu ci dëgg, muy koo xam ne jaamu ko njëriñ la ci aduna ak ci àllaaxira, kooku du kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ñuy seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla la bu mujj ci mboolem yonent yi, muy koo xamante ni yonent dootul ñëw ci ginnaawam. Mbokki, Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci téeram bu màgg bi, mu ne ñu: Ee yéen way gëm yi, ragal leen seen Borom dëgg-dëgg ragal. Mu ne bu leen dee mukk lu dul da ngeen a jébbalu ci Borom bi subhaanahu wa taala. Borom bi daal di waxaat ci téeram bu màgg ji, mu ne ñu: Ee yéen nit ñi, ragal leen seen Borom bi nga xam ne moo leen sàkk ci benn bakkan. Mu ne ci bakkan boobu mu sàkk ci soxnaay bakkan boobu, muy sunu maam Xawaa. Mu ne ngir mu nekk mbégte ci kaw suuf, ay doom yu bari ak ay doom yu bari yu góor ak doom yu bari yu jigéen. Mu ne ragal leen seen Boroom bi nga xam ne ci moom ngeen di laajantee mbokkoo gi. Mu ne te ngeen xam ne seen Boroom de ku leen fuglu la, ku daj kumpa si yéen la, seeni mbir dara ump ko. Borom bi subhaanahu wa taala mu daal di wax ci téeram bu màgg bi, mu ni: Ey yéen nit ñi, ey yéen way gëm yi, ragal leen seen Boroom, te boo leen di wax, na ngeen wax wax ju dëgër. Mu ne lii de, boo leen ko defee, Yàlla dina leen yéwénal seeni jëf, te mu jéggal leen seeni bàkkaar. Mu ne képp koo xam ne topp na Yàlla, mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku texe na texe gu mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadisa bu tedd yi, mu ne wax ju gën ci wax yi, wax ju gën a dëggu ci wax yi, mu ne waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne lu yées ci mbir yi, lu gën a bon ci mbir yi, mooy mbir yoo xam ne dañ koy sos di ko jaamoo Yàlla. Te lépp lu ñu sos ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, loolu de bidaa la, te bépp bidaa réer la, te bépp réer sifra la jëmee kuy topp réer woowu. Mbokk yi, suñu waxtaan tey, ginnaaw ba ñuy sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak këram ak njabootam, ñu delluwaat sunu émission Waxtaanu Koor, ànd ak site bii di MS Production, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla defal ñu jàmm. Mbokk nag, sunu waxtaan tey dafay ñëw ci ngëneelu jàng téere Yàlla bi di subhaanahu wa taala, di Alquran. Xam ngeen ne Alquran téere la bu mag. Ci màggay téere bi rek, Alquran bi Yàlla wàcce ko ci weer, Weer boobu gën ci weer yi muy weeru koor. Yàlla jël téere boobu mu wàccee ko ci nit, nit kooku gën ci mbindeef yi, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël téere boobu mu daal di koy wàccee ci guddi, guddi googu gën ci guddi yi, mooy guddi Laylatul Qadr. Mu jël téere boobu mu wàccee ko ci xeet, xeet boobu gën ci xeet yi. Kon nag di nga xam ne kon Alquran gën gu mu gën ak màgg gu màgg, rawatina nag di ko jàng ak di ko jàngale. Borom bi subhaanahu wa taala mu daal di wax ci téere bi ci Suratul Isra, mu ne: "Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshira almuminina alladina yacmaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira." Mu ne Alquran bii dafay jubale ci yoon bu gën a jub ci yoon yi, te muy bégale ñi ko gëm, muy bégal ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf-jëf yu baax, ne ñeel na leen de pay gu rëy, ñeel na leen fële fële ci seen borom. Mbokk, ci téere bu màgg bi dafa bokk ci ay ngëneelam, parce que borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañuy téere bi de dafay ramm jaam bi yawmal qiyaam. Mu ñëw ci xadis boo xam ne Muslim solo na ko ci saxaabi bi bu ñu naan Abi Umaama al-Baahili, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jàng leen Alquran, jàng leen téere Yàlla bi. Mu ne parce que yawmal qiyaam téere bi dafay ñëw di ramm borom, di ramm ñi ko doon jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ci xadis boo xam ne ñëw na ci Musnad Imam Ahmad, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Alsiyaamu wal Quran yashfa'aani lil abdi yawma alqiyaama." Mu ne koor ak Alquran, ñaari mbir yi de dañuy ramm jaam bi yawmal qiyaama. Mu ne koor dafay ñëw na borom bi, sama jaam bi de xañoon naa ko lekkam ak naanam ci bëccëgu koor, ma xañoon ko ay bànneexam ci bëccëgu koor. Kon nag sama borom, dama bëgg nga jéggal sa jaam bi, nga baal ko, nga yërëm ko, nga duggal ko aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy ramm, ñu jéggal ko ci ak ci sababu koor googu mu doon woor. Mu ne Alquran dafay ñëw ne jaam bi de xañoon naa ko ay nelawam guddi, ñëpp di nelaw, moom mu jóg guddi di jàng Alquran, di tari Alquran, di ko jullee, di ko jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Kon nag borom bi, rammal, rammal sa jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxat encore ci xadis boo xam ne ñëw na ci Tirmisi, mu ne: "Inna suratan min alquran 30 aaya shafaat li rajulin xatta gufira la." Mu ne am na saar bu nekk ci Alquran, saar boobu mu ngi toll ay aaya, mu ngi toll ci 30. Mu ne saar boobu de dafay ramm borom bi, ba dafay ramm jaam bi ba ñu jéggal ko ay bakkaaram. Mu ne saar boobu, yéen saa sax, mu ne moom mooy suuratu Tabaraka alladi bi yadihi lmulk. Ñëw na ci xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan képp koo xam ne bëgg na xam fan la tollu borom bi subhanahu wa taala, bëgg na xam, man sarrahu an ya'lam annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu falyaqra fi lmushaf. Ku bëgg xam nan la borom bi mel ci yow, ndax bëgg nga Yàlla wala Yàlla bëgg na la, mu ne na nga xool ni nga mel ci téere bi, na nga jàng téere bi rek. Boo gisee téere bi lu muy wax yaa ngi koy def, téere bi lu muy tere yaa ngi koy bàyyi rek, nga xam nga yow fi nga toll ci borom bi subhanahu wa taala. Boo gisee ne téere bi tamit lu muy digle defoo ko, lu muy tere bàyyee ko, kon nga xam ne yow moom xam nga fi nga toll ci sa borom. Ci màggaay téere bi, téere bi dafa di téere boo xam ne benn araf boo ci jàng rek ñu bindal la 10 tiyaaba. Waxuma nag, xoolal Alquran, ñaata xaraf ñoo ci nekk. Fatiha rek, bismillahi rahmaani rahim, ñaata xaraf la? Fatiha ñaata araf la? Baqara ñaata araf la? Saaru Alquran ñaata araf? Waxuma la ak téere borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng benn araf ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala, mu ne ñu bindal la 10 tiyaaba. Mu ne yéen saa sax mu ne Man qara xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasanatun, wal xasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng benn araf ci téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, mu ne ñu bindal la 10 tiyaaba, 10 mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxuma de xaraf mooy nga ne alif laam miim, déedéet. Mu ne xaraf mooy alif, mu ne xaraf la. Kon boo nee alif am nga 10 tiyaaba, boo nee laam am nga 10 tiyaaba, boo nee miim am nga 10 tiyaaba. Kon boo nee alif laam miim nga am 30 tiyaaba. Kon gis nga, kon nga gis ne kon kuy wut tiyaaba, di wut njëggalu Borom bi subhaanahu wa taala, kon yoon a ngi nii, jàngal Alquran. Ba noppi nag ñii di jàng Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xamal ne Yàlla subhaanahu wa taala da leen di teral yawmal qiyaama. Yàlla da leen di teral te Yàlla da leen di gërëm. Mu ñëw ci xadis boo xam ne Tirmisi nettali na ko. Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam dañuy indi, yaji'ul Quran, mu Alquran day ñëw muy wax, mu naan: Borom bi, yow de sa jaam bi dama bëgg nga takkal ko, nga colal ko, nga teral ko, nga dollil ko teraanga, nga gërëm ko. Ñëwaat ci tamit li lay xamal ne tamit Alquran, màggaay Alquran, luy wane tamit jàngkatu Alquran yi seen makaan, seeni place nu muy kawee yawmal qiyaam. Ci xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko, mu ne yawmal qiyaam dañuy woo ñu doon jàng Alquran, ñu ne leen li saaxib Alquran, ñu ne ko jàngal, iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'u biha. Moo dañ kuy jàng Alquran dañ ko naan, jàngkat Alquran dañ ko naan, bu ñëwee yawmal qiyaam Yàlla da ko naan jàngal, muy jàng rek mu nekk di yéeg, di jëm ci kaw, di yéeg di dem, mel ni comme nekk ci ascenseur, xaw ma nu ñu koy waxee, mu dugg ci rek di monter. Mu ne palaasam mu ngi nekk ci aaya bu muy taxawee, ci aaya bu mujj bu muy taxawee. Bu fa taxawee rek buntu daa di ubbeeku, mu daa di dugg. Kon nga gis na tamit yëkkateeku bi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala da koy yëkkati jàngkatu téere Borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis, mu ne: inna Allaha yarfau bi hadi alkitab aqwaman wa yadau bihi axirin. Mu ne Borom bi subhaanahu wa taala dina yëkkati, dina aj, yëkkati ci téere bi ay nit. Encore ci téere bi tamit Borom bi subhaanahu wa taala dina ci wàcce tamit ay nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci xadis boo xam ne mu ngi ci Buxaari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Mu ne ku gën ci yéen, ku gën ci nit ñi, ku gën ci xeet bi, mooy ñoo xamante ne ni jàng nañu téere Borom bi subhaanahu wa taala bii di Alquran, mu ne ñu daal di koy jàngale. Xam nga nit ñi moom, sa ngëneel nit moom ci nit ñi mu ngi toll rek, mu ngi féete rek ci fi nga féete nit ñi. Nga gis koo xam ne am na njëriñ ci nit ñi, moom médecin la, am na njëriñ ci kaw nit ñi. Nga gis koo xam ne kii mécanicien la, am na njëriñ ci nit ñi parce que am na lu mu leen di jëriñ. Mooy nit ñi loo leen sa njëriñ lu mu gën a màgg ci ñoom rek, sa ngëneel ci ñoom gën a màgg. Xam nga nag kenn gënul màgg, kenn gënul rëy koo xam ne féete na ci nit ñi di leen jàngal téere Borom bi subhaanahu wa taala, dina xamal lu Yàlla wax. Kon kooku nag moo tax it ngëneelam gën ci nit ñi. Moo tax Borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Nee na ku gën ci yéen mooy koo xam ne jàng na Alquran ba noppi di ko jàngale. Xam ngeen tamit téere Yàlla bu mag bi, téere Yàlla bu tedd bi, ñi koy jàng di ko sellal, di ko wëral, di ko jàngee comme ni mu wàccee, ñooñu de ñu ngi ànd ak malaaka yu tedd yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nee na: almaahiru bil Quran maa safarati kiraamil barara. Nee na ñi nga xam ne dañuy jàng Alquran di ko wëral, di génne xaraf yi nu mu nekkee, di sàmmonteeg taxawaay, Di ko jàng comme nu mu wàccee. Mu ne ñooñu de ñu ngi nekk ak malaaka yu tedd yi. Mu ne walladi yaqra'u quran wa yatatata fihi, mu ne ñi nga xam ne ñu ngi jàng téere borom bi subhanahu wa taala te ñu ngi sonn ci jàng bi, di jël ay bind, balaa ñu koo mën day metti, wala léegi balaa ñoo dajale day metti ci ñoom. Ñooñu nag bu ñu découragé, ñu xam ne loolu tamit ngëneel la. Booy jàng alquran, li ngay jàng mu ngi jafe, mu ngi metti, bul bàyyi, parce que loolu tamit tiyaaba. Yonent saa sax mu ne ñi nga xam dañuy jàng alquran di ci sonn, muy metti, mu ne ñooñu de ñeel na leen ci njàng bu metti boobu ñuy jàng, ci difficulté boobu ñuy am ci téere bi di ci jàng, mu ne dinañ ci am ñaari pay. Dinañ ci am pay téere bu ñuy jàng, mais dinañ ci am te encore coono gi ñuy coono. Kon nga gis ne alquran léppam yiw la. Kon jullit ñi dañu gën a góorgóorlu. Ku nekk foo tolloon ci alquran, jéemal yokk sa alluwe, loo ci xamuloon jéem ko yokk. Alquran téere njub la, alquran téere xéewal la, te lépp téere barke la, te lépp loo ko booleel mu daal di barkeel. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk si ñi nga xam ne dañuy jàng téere borom subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole si ñi nga xamante ni seen bëgg-bëgg mooy jëfee téere borom subhanahu wa taala. Xam naa nag suñu émission toll na ci fi nga xam ne fa lay jeexee. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala dégg dafa nañ dégg ak topp, incha Allah, ba waxtu bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
LS Production, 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 notre télévision.